Ñu daal di waxtaanee njàng mi Sénégal ak tolluwaay léegi grève beeg programme yi nga xam ni ak cooxe dugg na ca école ak nguur gi, daanaka mooy l'école privée publique gi. Foofee ñu bari ci élèves yi daal di wunu yeggale ci anam yi mu gëne seen programme, donte l'école privée yi ñoom programme ya yemb na, waaye wax ji mooy datu examen yi kan la ñu koy def. Daniel Diouf, Jeanne Ndiaye, Jafara Ba.
Lii la ñuy gis ci yenn daara yi, ndongo yi gëj ci lycée yeeg collège yi ndax grève bi wéy. Grève bi tàddeloo programme ndaw yi, naam am na ay jàngalekat yu nangoo jàngal ñi waajal examen.
Njàng mi sooxe na fi lool, ndaxte daanaka li ñu waroon a def mënuñu ko def ndax ay débrayage, ay grève. Bu ñu grévé tey, ëllëg ñu débrayé. Donc daanaka jafe-jafe yi ñuy dund fii moom la ñuy gis yeneen écoles yi yu bëri, ba nga xam ne programme bi ñu waroon a def mënuñu ko def normalement.
Ralentir na ko moom, parce que bi ñu démarré bi école ubbee, ñun Yàlla dafa dogal fii dañuy teel a commencé njàngale mi, ba tax na ci mois de décembre déjà, ci vacances yi, bi ma xoolee cahier texte yi, yëg naa ni programme yi ngi doon dox normalement. Am na si ay professeurs yoo xam ne sax ñoom seen rythme defoon tax na ba nga xam ne daal yegg nañ foo xam ne santoon Yàlla, parce que ñoom ñëpp sax defoon nañ ay évaluation. Rythme boobu ñu amoon yëpp dafa wàññeeku.
Ci l'école privée yi, gannaaw benn wala ñaari yoon yi leen waa l'école publique bi génne, ñoom jàmbatuñu ay tolof-tolof ñeel seen programme, waaye li leen soxal mooy kañ la examen yi di am.
Fii ci collège Madiaye Sall quand même njàng mi sooxewul trop, ndaxte jot nañu liggéey bi école tijjee ba tey et ba amaguñ daal ay jafe-jafe yu ràññeeku trop.
Bu njàng naree am après élection présidentielle bi, yenn daaray nguur gi nangu nañoo yeggali seen programme ba ci biir vacances su xale yi.
Bu fekkoon suspendre nañ, arrêté nañ grève bi, ñoom nee na pare nañ pour continuer seen njàngale même ci vacances yi. Pâques yi sax neen bu ñu levé woon mot d'ordre bi suba suba suba, daañu jàng ci vacances de Pâques yi. Vacances su les grandes vacances tam, ñoom ñëpp nee nañ pare nañ pour liggéey ak xale yi.
Fii bu ñuy démarré mois de avril bi, weeru avril bi daal, yaakaar naa bu ñu commencé jàng normalement mu bañ am benn interruption, te xam naa ne prof yi ñoom seen bopp ñoom pare nañ pour dimbali encore élèves yi, pour defal leen ay cours de rattrapage.
Grève baa ngay wéy ci l'école yi, muy ci daaray nguur gi di ci privé bi, yaakaar jeexagul.